Xale bii ngeen di seen nag moo bàyyi ba waa kër gi yëpp génn dem, mu daal di dugg li nga xam si moo di ci coffre-fort bi quoi, fi ñu jënc xaalis bi. Mais par la suite bi mu duggee ci coffre-fort bi, affaire bi dafa tëje. Mais ki nga xam si moo di xale bi am na fi 5 ans yoo xam si ni génnul quoi. Par la suite waa ji nag ci la ñëwee di kii tenté li nga xam si moo di kii bi quoi, mooy code bi. Waaye ki nga xam si moo di waaj nag tenté na code bi 5 ans, code bi ci jeexul. Mais par la suite ci la woowee ki nga xam si moo di kii bi quoi, mooy kii na am mbindaan dong la. Ci la woowee ki nga xam si moo di borom kër gi. Mais bi mu jotee woowee borom kër gi, dafa jëpp benn grand xale bu góor quoi. Mais par la suite ci la ko nekkee foofu noonu di ko wax naan ko ki ngay woo da nekku fi quoi, dafa jàpp, dimbali ñu ak lan nga ko doyee, ana am mbindaan ak ne fii di woote heure bi. Par la suite ci la ko waxee jox ma ki may woo, loolu sa yoon nekku ci quoi. Ci la ñu commencé nekkoon di discuter. Mais par la suite ki nga xam si moo di femme bi quoi day mujjee ñëw tombante grand bi di wuyu téléphone am. Mais ci la ñëwee wax yow lan ngay wuyu sama téléphone? Mais mu ne ko dafa am sa kii bi moo lay woo quoi, sa ménagère moo lay woo. Mais par la suite grand bi da ngaa woo nag naan ko jox ma code coffre-fort bi quoi, ndax xale bi dafa nekk ci biir coffre-fort. Mais si sant ci la kii femme bi coupé quoi, ni ko yow ab sàcc rek, da ngaa koy sàcc sama xaaj. Mais sant nag ci la grand bi wooyee foofu noonu ay kii quoi, ay sapeur ñooñu noonu di liggéey, di ñëw pour ñu dajjal ko affaire bi. Mais bi mu xalaatee, grand bi dañu ko est-ce que ñu dajj ko wala ñu bàyyi ko noonu? Mais kii dafa commencé nekkoon discuter. Mais si sant nag ci leen ko waxee dajji leen quoi. Mais bi ñu ko dajee tàkk, dafa commencé aar, dafa commencé signaler quoi, nii gis ngeen lii bu leen ko dajee coffre day yàqu te dootul mën a defati dara, te xaalis bi mu nekk dootul mën a tee génn. Mais par la suite nag grand bi ci la nekkee foofu naan leen kon bàyyi leen ko quoi. Ci la nekkee fi di waxtaan, ñun dañuy sauver xale bi moo ñu fendi, te xale bi mënuñ koo bàyyi noonu ndax xaalis rek. Mais sant nag ci la grand bi commencé nekk foofu noonu, commencé patiner gars yi. Mais gars, bul fàtte nga abonné, like, partage. Fekk da ngaa bëgg compte bêta chaque mois TikTok di la fay comme man, man nga ma envoyé message, sama numéro baa ngi ci bio bi, ma créé la ko, c'est 2000 francs rek. Mais xale bi nag ci la nekkee foofu noonu quoi, commencé kii bi quoi, seen yaay commencé nekk foofu noonu di entraîner, mais li jëntuwul li nga xam si moo di doom ji. Mais change ki la commencé nekk foofu noonu def affaire waaye. Mais ki nga xam si moo di mbindaan mi nag foofu la ñëwee di wax ak moom naan ko yow sa doom nekk fee ne tëju fi 5 ans yoo xam si mënut a génn, nga bàyyi ko noonu. Mais gars yi, partie 2 bi disponible na sama chaîne YouTube. Gars yi, dem leen abonné wu foofu noonu, xaar maa ngi ko fay dugal léegi nii.